Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ngan gi président Macky Sall di amal ca Fuuta, L'Observateur nee nañu waa Matam duñu ko gaaw fàtte. Ubbil yéenekaay bi. Moom njiit réew mi ma nga ca tournée économique ba muy def ca nord bu Sénégal. Démb ci talaata ji, moom njiit réew mi teewee na ca Matam ab conseil présidentiel territorialisé bu ñu jagleeloon dëkk ba. Fa la xam leen ne état bi fas na yéene dugal ca diwaanu Matam lu toll ci 450 ci ay milliards ci diggante 2021 ak 2025, mu tënku ci li ñu duppee programme régional d'investissement public. Ca ndaje moomet, L'Observateur nee nañu fa la waxee ne li ko tàmbalee ci weeru sulet léegi, weer wu deewati, chef de village bu nekk ci réew mi danañu la jox ndàmpay lu toll ci 10 000. Les Échos xëy di sar xolle di ñu wax ne Macky Sall yàq na waa Matam, dig na leen ba dig leen ab université ak ab aéroport. Vox Populi xëy di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne président nee na li état bi naal ngir région bu Matam moo di ab université, ab institut supérieur d'enseignement, ay tali ca Dandemayo, ab centre régional des finances, ab hôpital niveau 2 ak ab aéroport. Wax na it ne danañu taxaw ci xëyu ndaw ñi ak financement bu toll ci 4 milliards ak genn wàll, taxawal it 2000 emploi ak 232 ak it lu mat 2000 ndaw ak 681 yu ñu war a former. Le Quotidien mel ne ku naan ñu ca local ya la Macky mise locale, noonu la ko yéene kay bi bindee ci xëtamu njëkk ba di ñu wax moom it 450 milliards yi président Macky Sall ne moom la ñu fas yéenee joo ca diwaanu Matam ngir suqali ko. Soleil national ni ñu président national wax na démb ne li ñu diggee woon ca Matam keroog 21 ci weeru mars 2013 ba ñu fay def ab conseil des ministres décentralisé, la ñu fa diggee woon def nañu ba romb ko, ne bu doon 100 la ñu diggee woon ca Matam, def nañu fa lu mat 200, ndax projet yi ñu fa waxoon ba ñu génnee ca conseil des ministres décentralisé gi, lépp lépp mi ngi tolloon ci 126,8 milliards. La ñu def ca Matam ci ay projet diggante 2013 ak léegi ëpp na 253 milliards. La si ne kay xëy di jàngat ak di xayma yi jag ak yi jagadi ci tournée économique bi njiitu réew mi Macky Sall di amal ca Fuuta ak li ko wër. Ya ca jag, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci recrutement spécial bu ñeel lu toll ci 900 jeunes ak 32. Ya ca jag ba tey, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li président ne chef de village yi léegi weer wu nekk ku ci nekk ci ñoom dana am 10 000. La Tribune mel ne ku naan ñu maa leen di wax ya ca jagadi yi xajamal tournée Macky Sall bi. Journal bi bind na ne mooy ñaxtu ak xultu yu bari yam ca département bu Matam. Seen kër famille gëcca ndulumaa ji sax, ndawi gox ba dañoo demoon démbu taal ko. Ñu bari ci ñu doon manifester nee nañu ci Fuuta Tampi ca la ñu bokk. Brassard rouge yi doon jëlaa ñëwee nu nekk lu nekkit, La Tribune nee nañu yàq nañu ko Macky Sall. Ndaw di jeunes yi demoon taali ca leen gëcca ndulumaa ji, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk li leen ñulug ba tax ñu def ko. Vox Populi jël kàddu gi ne ñu nee nañu président Macky Sall la ñu mere ndax dafa ñëw ba Fuuta tëb leen ñoom waa ndulumaa ji jaaru fak tànk. Loolee moo leen mitti, moom la ñu mënuta wanaasu ba taxoon démb ñu dem taal kër ga. Tournée Macky Sall bi, Le Témoin nee nañu bu dee am na lu ko salfaañe mooy brassard rouge yi ñu koy génneel léeg-léeg. Li tax mu jaxase protocole état bi, yéenekaay bi nee nañu moo di moom Macky Sall fu mu jaar gis fa askan wu ñaxtoo ki sagar yu xonq dafay taxaw déglu leen, donte sax loolee bokkul ci protocole d'état bi. Docteur Ousmane Ba dib sociologue di ñu wax ci biir Le Témoin nañu loolee dafay wane ne li ko askan wi wax moom Macky Sall mi ngi dugg ci boppam. Sud Quotidien nañu terewul ba léegi tournée Macky Sall bi bu doon am soow la ñu ne am na yu cey ñuul. Yi cey ñuul moo di nit ñi ñuy dajale rungu leen yóbbu leen ñuy tàccoo ko yuuxoo ko fecc ak brassard rouge ak nervi yi ñuy gis ci tournée bi. Racine Sy mi ñu ne dafa luye woon ay nit Ndakaaru yóbbu leen Podor ngir yokk mbooloom, wax joojee Racine Sy weddi na ko. Fa ñu ko bindoon démb di ci Source A fa la ko xëy weddee. Dem ci moom Racine Sy bay waat ci bàmmeelu baayam nekk ñu ne mooy jële ay jeunes Ndakaaru yóbbu leen Podor, kooke moom Racine Sy xamu ko ci Aadama, xamu ko ci Awa. Mu dellu it kitaabu ci Alxuraanul Karim ne yëf yi ku monté la, ab complot la bu ñu ko lalal ngir bëgg a gàkkal ab deram. Racine Sy dollil ci waa Source A ne Mamadou Anne mi ñu ne mooy sama recruteur, Yàlla xam na ne su ma xamoon mooy kan porté naa ko plainte bu yàgg. Yàlla baax ne kon heure bi Réew mi Quotidien nee nañu leneen la ñuy wax ci Abdoulaye Mbaye Peex ak Modou Bara Dolly. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ci tournée président Macky Sall bi la ñu àndoon, seenu wata def accident, bakkan desu ci, waaye jëlee nañu ci ay gaañu-gaañu yu miti, rawatina Abdoulaye Mbaye Peex, ndax moom nee nañu dafa amee ay gaañu-gaañu ci bopp bi. Saliou Samb ci boppam candidat la ca mairie bu Mbour ci élection locale yi déwén yi. Xibaar bi mi ngi ci Sud Quotidien. Ubbil yéenekaay bi. Coordonnateur communal APR bu Mbour, directeur général bu SIRN, journal bi nee nañu ci méga meeting bu mu doon amal ci diwaanu Mbour ci week-end bi fa la siiwalee candidature am ca mairie bu Mbour. Jeunes yi dëkk ba ak jigéen yi dëkk ba ñoo ko tànn moom Saliou Samb ngir mu doon maire bu Mbour. Journal bi gis ne yëf yi tàmbali naa jax ca Mbour, ndax Saliou Samb mi siiwal candidature am mooy ñetteelu nit gi samp ndëndëm. Sampum ndënd ku ko wax xel dem ci lamb. Maa ngi ca lamb ca ak sunu lamb mi ñu xamal ne fitna ak ñol-ñol ak jafe-jafe yeeg xeexoo yi ñuy faral di gis ci face to face yi tax CNG bi jël na ci dogal. Dogal yi sunu lamb nee nañu bokk na ci léegi promoteur buy organiser ti ab face to face da ngay wuti ay takk der ñu ñëw taxaw.
NSIA Assurance Auto Savon de Marseille Créole Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop.
La di amal ca Fuuta la ko gaaw fàtte. Ubbil yéenekaay bi. Moom njiitu réew mi ma nga ca tournée économique.